Baol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi, mbay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngemboo yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Sayara. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson originale, boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, huile Jador, Distingo Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaw père nag, wax ji nag am na solo, mais nag duñ dem ba jeexal nag te duñu wax ci li nga xam te ne bi mooy bu jigee ci MMA bi nga xam te war na ko bëre. Te ci kattanu Yàlla am nañ ci xel mu rafet ak njort bu rafet ni kat suñu borom dina ko ci may ndam, ndax képp ku Sénégal rek yaa ngi koy ñaanal pour mu am ndam. Mais da ngeen a dëgmal bis bu rëy nag, muy nekk le premier janvier, seen diggante ak Boy Niang, Thiapa Coliki, le fils de Dégol, doomu mère Anna père. Combat boobu.
Waa xam nga dama noonu du ma waxagul ci lu ñëwagul. Mais koo xamul noo koy def ni mu la def moo tax. Mais comme yow ñëw nga laaj ma ci loolu it, loolu it dinaa ci wax. Parce que loolu après MMA la. Te dama noonu du ma ci wax tant que jàlloon ñu ci MMA bi. Mais nag koo xamul noo koy def ni mu la def moo tax. Comme laaj nga ma ci nag, dinaa la tontu. Boy Niang ak Reug Reug combat la, lamb moo leen boole, ñu war a bëree. Te dañuy bëree bu sooba Yàlla. Te moom mu ngi wax.
Kan mi ngi wax?
Boy Niang mu ngi wax.
Boy Niang mi ngi wax.
Kilifaam mu ngi wax.
Kilifaam kan ak kan la?
Parce que ku wax feeñ.
Ah.
Ku wax feeñ.
Ku wax feeñ.
Mais egg gunu ci bés bu jor ñu taxaw jàkkaarloo ak ñoom, wax ak ñoom. Ci MMA lan ne. Di ñaan Yàlla, Sénégal yëpp ñaanal ñu pour Yàlla may ñu ndam. Mais déggool na xam ne.
Waaw.
Nee na bu Reug Reug bëggee bu ñëwee nan daje ñoom ñaar entraînement ñu daje.
Waaw.
Pare nan pour bu boobaa ñu daje aéroport. Neel déggool. Neel déggool.
Bu Reug Reug.
Bu Reug Reug dee ñëw.
Ba aéroport.
Nan daje aéroport.
Waaw.
Ñu commencé aéroport ba kara ñuy egsi. Arrêt bu ne ñu taxaw fa, ñu contact ñu nag moom ba kara ñu egsi.
Boo leen taxaw arrêt, nu muy demee?
Moom nee na dëgg bu Reug Reug ñëwee mu takka ngemb, ñu daje entraînement.
Waaw.
Nan daje aéroport, ñu jëkk aéroport, arrêt bu dem ñu taxaw, ñu wàcc, ñu contact, ñu xool, ñu xool ba xam.
Contact. Ah père.
Xam nga moom daa wóolu doomam ba tax mu wax loolu.
Waaw.
Ma dit ma wóolu sama doom ba tax ma ne nan daje aéroport, ñu jëkk aéroport.
Waaw.
Ci piste bi la ñuy jëkk a daje ñoom ñaar. Ñu def contact, ñu xool kan moo man.
Ah.
Arrêt bu ñu jot bala ñuy jógee jëm ñaaja bay ñëw, arrêt bu ñu jot bala ñoo egsi.
Waaw.
Arrêt bu dee ñu wàcc fa, ñu contact ñoom ñaar. Waaw.
Mais avant may duggaat ci loolu, làmb ji avant muy taxaw dafa bëri woon coow. Reug Reug jóge ci ndam digganteem ak Bombardier, Boy Niang perte combat am ak Modou Lo. Ñenn ñi ne Reug Reug du bëri ak ki nga xamante ne bii mooy Boy Niang, ndax am na lu leen lii ak genre yooyu noonu. Wiiri wiiri boobu noonu, noo ko doon gisee ak noo ko doon dundee?
Waaw, non, loolu lépp làmba la rek. Xam nga làmb moo baaxoo loolu, parce que ñoom duñu ay ennemi, ay adversaire lan.
Dëgg la.
Duñu ay ennemi, ay adversaire lan. Dégol xam na ma bu baax, xam naa ko bu baax. Duñu ay ennemi, ay adversaire lan. Kon làmbaa leen boole, te ku ci ne làmba ji mooy sa gagne-pain.
Sa gagne-pain.
Kon bu fekkee làmba daj boole na leen, ñu war a bëre ñoom ñaar, dañuy bëre. Loolu amul benn problème bu ci nekk. Parce que mbër yi nga gis ñu xaritoo yëpp dañoo bëre avant ñu xaritoo.
Dañoo bëri avant ñu xaritoo.
Kon lii du dara ci ñoom. Bëgguma nit ñi yaakaar ne kii dafa wax lii wala kii dafa wax laa wala danoo bokkali wala danoo dendali wala non. Làmba la, làmbaa leen boole, ñu war a bëre. Bu nu paree dañuy ànd nekk xarit.
Reug bokkut ak Boy Niang dara.
Déggoo li ma la wax, làmb moo leen boole, ñu daje war a bëre, dañuy bëre. Bu nu paree nag nekk ay xarit.
Nekk ay xarit.
Waaw.
Suma papa dégol nee na Reug bu nekkul woon Caaroy, écurie lay nekk. Su ma juumalee, ndax dafa mel sax dafa ni Reug Reug ñëwoon na fa pour bëgg a nekk ci écurie.
Non, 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 daa juum. Kon loolu daa juum. Ñi koy laaj bari nan. Xam nga moom ñaare toujours day faral di wax ne man bu ma doon ab joueur ñu may recruter wala bu doon dañuy recruter mbër, écurie yi may soxla dina bari.
Dina bari.
Te loolu lu am la. Bu doon ab joueur ñu di ko recruter, équipe yi koy recruter yi ko soxla day bari.
Soxla day bari moom Reug Reug.
Waaw, bi mu nee fël, ñu bari ñëw nañ fi soxla ka.
Waaw.
Waaye ñun caaray géej lan am, caaray lan xam, caaray lan juddoo, fi la papaam juddoo, fi la baayam juddoo, fi la maamam juddoo, fi leen dégg daale. Kon moom bu ñëwee fi leen koy téye pour mu dégg fi daale. Waaw, mais ku ne ñëw na fi nag bëggoon loolu, mais man la am.
Waaw. Am na ñu jóge ci yeneen gox pour ñëw jël si Reug Reug yóbbu ko seen gox.
Bu ma neelee ku ne ñëw na fi rek, bëgguma tudd turu kenn, mais ku ne ñëw na fi Pour bëggoon kaa récupérer.
pour récupérer ko.
Moo tax moom ñaari toujours mu ne bu doon recruter mbër, moom mooy jëkk a jar ci mbër yi, parce que écurie bu ne da koy soxla.
Waaw. Da koy soxla.
Waaw, mais nag moom moo porté drapeau bi, moo war a tax mu xeex drapeau bi pour topp ci ginnaaw ay magam yi nga xam ne ñoo ko porté ci Thiaroye-sur-Mer pour bëgg a jël relève bi. Di gërëm Khadim Ndiaye numéro 1, Khadim Ndiaye numéro 2, Issa Pouye, Baye Mandione, Ousmane Diop, Ahmed Dem, Coly Faye 2, ñoom bébé Diène, ñoom ñëpp ko ci lim rek da ngay jum.
Waaw, Coly Da ngay jum.
Ñoom booy Thiaroye yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax. Di leen surtout Jéena ñu ngi lay sant bu baax. Dëkk Faaleen. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Mais nag père nag, wax ji nag am ngeen combat de. Reug Reug nag daan na am ay adversaire, mais est-ce que bii amul différence par rapport ak yi mu doon am muy digganteem ak Boy Niang, ndax ki muy bëreel ndaanaan la?
Ñun combat bu nu am dañuy dégg loolu. Te combat du rëy si ñun, bés du rëy si ñun. Reug bëri na ak Brise de Mer.
Waaw.
Si oto bi man ak moom ñoo ànd ak Pala Diop, mu oo Pala Diop ne ko récupérer licence bi, damay bëri ji mbapat, dem bëri ji mbapat, dem jël drapeau bi.
Ci combat mu Brise de Mer.
Waaw, te mu daan ka ba pare. Ci oto bi la oote pour jël licence am pour dem bëri ji waat mbapat, dem bëri ji mbapat, jëlaat tournoi bi. Kon ñun bés du rëy si ñun. Bés bu ne am nan ka, bés bu ne gis nan ka. Te Papa Kan mooy sama papa rek. Loolu bés waratul rëy ci yow.
Loolu doy na carte d'identité.
Loolu rek doy na carte d'identité. Kan mooy bëre doomu Papa Kan rek doy na carte d'identité.
Ah, mais nag doomu Dégol nag te tamit loolu tamit doy na carte d'identité de.
Non, Dégol bu ma waxee Papa Kan, Dégol moo jiitu Papa Kan ci làmb. Parce que su ma nee Papa Kan, Papa Kan ak ñoom Pape Diop Basson ak ñoom Dubalees, ñooñu ñoo génération. Moom Dégol buy génération, xëj na papa yi Reug Reug bi génn àdduna te Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu, boobu lay génération. Man nag moom moo ma mag. Dégol moo ma mag. Comprendre nga, papa yi Reug Reug boobu lay génération. Waaw, mais fekkante nan ci mbapat, fekk naa kay ci ay mbapat ay yooni yooni yoon. Waaw.
Mais xam nga ni Boy Niang technicien la, tacticien la, bërekat la, xeexkat la.
Waaw, mu xam nga dama la wax sànq ci biir wax ne la champion, pour mu nekk champion foog mu jël champion. Nangul nan Boy Niang loolu lépp. Nangul nan ko ne champion la. Te moom su déggee may wax moom Boy Niang dina xam ne man papaam laa, ni ko dégol jure noonu laa ko jure. Du caagane pour raay ginnaawam wala waxal ko dara de. Parce que mas nañu toog man ak moom.
Moom Boy Niang.
Moom Boy Niang boobu duggagul ci làmb. Mu nekk xale. Papam andi ko mu fekk ma ci complexe ba Pikine, booba papam mu ngi Pikine.
Ñuy liggéeyandoo Pikine. Mu ñëw na ma kii sama doom la, ci làmba ji la nekk. Ma ne ko góorgóorlu, boo góorgóorloo di nga nekk champion.
Nekk champion.
Boobu bu toogee dégg ma xool ma dina xam ne man mii maa ko waxoon. Ñu daje complexe ba Pikine.
Waaw.
Booba yaayam mu ngi ñëw foofu, papam nekk foofu. Man ma nekk ak papam, ñu bokk fenn fu ñuy liggéey ci mairie bi. Mu ñëw ma ne ko góorgóorlu, boo góorgóorloo di nga nekk champion. Tey nag loolu la ko Yàlla nangul.
Loolu moo ko jural li tey.
Quoi kon nag champion, pour nga nekk champion foog nga dajeek champion pour mën a nekk champion. Di ñaan Yàlla nag Yàlla may nu ndam ci kawam nag.
Mais tey mi ngi bëre gaynde gu blessé. Reug Reug, Boy Niang jógee ci défaite diggante mag Modou Lo muy combat royal perte ko. Te bu ñu xoolee carrière Boy Niang musul teg la ñaari défaite. Te nee na combat bi ndam rek la ci xalaat te ndam la ci am ci kàttanu Yàlla.
Waa xam nga kenn du dem di guerre yi di bàyyi sa arme. Kenn du dem di uti it naan damay ñàkk. Kenn du dem géej di mbaale it naan damay kaaya. Ñun géej bu ñuy dem dañuy yaakaar ne bu ñu demee dañuy fekk jën bi dañ koy jàpp indi ko ñëw indi ko ci marché bi pour jaay ko. Kuy dem ku ne di uti da ngay am yaakaar. Yaakaar jooju nag fii la ëppee.
Ah, fii la ëppee.
Fii la ëppee 100 000 yoon.
Biir Caaroy bi.
Biir Caaroy la ëppee 100 000 yoon. Déggoo am na loo xam ne du man maa koy wax.
Waaw.
Waxu Reug la te bu ñëwee moom moo koy waxal boppam.
Moom Reug Reug.
Waaw xam nga moom ñaare ku mu daan dajal danaa matul 1000 kees.
Waaw.
Mais bii bu ñëwee si la slogan boobu moom moo koy génneel boppam, mais du man maa koy génneel boppam.
Waaw. Moom moo ko gën a waxal boppam.
Waaw. Mais ñun gëm nañ ne ah non du ñun ak Boy Niang. Dafa bokk suñu yoonu làmb rek, mais du ñun ak moom.
Gëm ngeen loolu yéen.
Dafa bokk suñu yoonu làmb nag.
Daan na ay champion de moom Boy Niang.
Bu baax ñun nangul ko ne champion la.
Waaw.
Man nangu naa ne champion la. Mais dafa bokk suñu yoonu làmb, mais du ñun ak moom.
Du yéen ak moom.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Tey ndoxtu bëre si ñaari mbër yi muy Boy Niang muy Reug Reug, kan nga jàpp ne moo dàq bëre bu booy génnee far rek nag père?
Waaw non xam nga loolu bu dee mën nga laaj it man may wax it damay wax comme li kële waxoon rek magu Ama Baldé bi Pata Balde.
Waaw. Waaw, Pathé Baldé. Waaw.
Biñ ko laajee diggante Ama Gris Bordeaux kan moo man, mu ne waaye boo ma laajee lépp dama naan lépp Ama moo man.
Waaw. Ama waaw.
Waaw parce que ragal péete day xañ a wërsëg.
Dëgg la.
Kon li nga ma laaj nii noonu la demee, day fekk laaj Pata Balde ba rek moom nga ma laajaat. Lépp lu ñuy def ci làmb rek Reug Reug moo ko man. Lépp lu ñuy def ci làmb, lépp lu ñuy def ci làmb Reug Reug moo ko man.
Lépp xeex bëre lépp lépp.
Te bul fàtte ne moo gën a féete ndaw, moo gën a féete xale.
Waaw. Moom Reug Reug moo gën a féete xale.
Magi Reug Reug la kële maasel Boy Niang, magi Reug Reug la maasel.
La Boy Niang maaseel.
Boy Niang moo mag Reug Reug fuuf. Reug Reug moo gën a féete xale. Te sport xale, sport xale. Te kii daf kaa pratiquer ci mbappat, pratiquer ci MMA, pratiquer ci lutte avec frappe. Kon ñun mënuñu dara du di ko ñaanal Yàlla.
Nga ni lépp làmb Reug Reug moo ko ëppale. Kon su ma la déggee kon mooy Boy Niang xanaa amul chance ci combat bi kon.
Léppi làmb laa la wax. Man du ma ragal li may wax, damay gën a assumer li may wax. Léppi làmb ñun ñoo ko këppale,
Bu dee doole,
ñoo ko këppale, ñoo ko këppale, ñoo ko dàq xeex.
bu dee bëre, xeex. À l'âge de 10 ans la jàng xeex nag moom Boy Niang.
Kii xeex a yàq jàngam école am moom Reug Reug.
Waaw. Moom Reug Reug.
Jóge na États-Unis bem am benn MMA bu mu defoon, benn femme bu ko doon jàngal, ñu jaar këram di ko nuyu di waxtaan ak moom, fekk jëkkëram moo gaañu woon.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu au passage, moo ko doon jàngal. Mu ne kii bi muy jàng sax da daan kar xale yi di xeex ak ñoom.
Di xeex moom.
Loolu moo yàq am jàngam. Papaam di ko fayal école yu seer yu ne, mais da daan xeex. Saa bu génnee day xeex, buy dugg day xeex, dugg ci mbappat yi di ko toj ba Yàlla def ko li mu ko def tey. Kon bu dee xeex luy jaay ci àddina ñun ñoo ko këppale.
Waaw. Amee na combat nag père moom xanaa ñemewu leen taxaw di samp jaaga pour xeex ak Boy Niang. Xanaa kay ngeen dem ci bëre bi waaye xeex moom Reug Reug xanaa doo leen ko digal mu dem di xeex ak Boy Niang.
Ah ñun day xam nañ ne ku ne ak sa stratégie nag doon kenn nangul stratégie am.
Waaw.
Ñun xam na ne duñu reculer fi nu samp suñu tànk, duñu reculer, duñu arrière.
Waaw. Waaw. Doo leen ko arrière.
Te man gëm nañ ne bu marqué pas di am ñun ñooy marqué pas avance dox ci kaw Boy Niang.
Ama dox ci kawam Boy Niang.
Man gëm naa loolu ne ñun ñoo koy def.
Sa Thiès daa doxoon ci kawam de mais après lim ci am neexul de.
Waaw mais xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga stratégie am la, reculer boobu stratégie am la.
Waaw.
Waaw mais loolu yëpp sant Yàlla la rek, loolu it dañ ko ciy encouragé rek, xam ne stratégie am la. Mais ñun am nañ stratégie am la, bu ñu dox ci nit di ñëw xam na ni ñuy doxee si nit di ñëw.
Waaw. Mais père ndax toog ngeen toog huis clos yi ñëpp ngeen toog ngeen jàng Boy Niang, xeetu bëre bi nekk ci moom, technicien bi nekk ci moom, entourage bi nekk ci moom, poste courant bi nekk ci moom, xam ngeen jàng ngeen loolu lépp père. Poste courant moo ko tiim nag.
Waaw xam nga ñun ba ñuy bëre booba it ndeysaan na ma Yàlla baal, Boy Niang judduwul wala bu juddoo xale la it.
Dëgg la.
Man mii dama daan dem biir Pikine, mbappati Pikine, bëre fa toj ko ñibbi si waat.
Ñibbi si waat.
Balla Beye numéro 2 boobu moo nekk ci diggantam li booba mooy bëre di toj mbappat yi, fu ne leen bëre masuma daan. Comprendre nga la ma booba Boy Niang juddoogul. Kon nag ñun dañoo fekke lamba di doomi mbër, fekke lu bari ci làmb. Lamba ñun lu ñu ci wax lu ne du lu naan nit moonu ko doon kaa làmbatu, déedéet.
Da leen ko làmbatoo yooyu. Dëgg la, dëgg la. Da ngeen a fekkee
Li naan dañoo judd rek fekk ngembali ci kër gi, loolu moo dal rek.
ci kër gi waaw.
Ñun ñëpp ku ci da nga fekk ngembale ci kër gi. Kuy sa baay Modou Kane, kuy sa mag Papa Kane, loolu rek doy na carte d'identité.
Fi ma koy jeexalee, Boy Niang nee na bu Reug Reug pare ak moom ci combat bëre dóor bi, day ñaan Yàlla ñu boole leen ci combat MMA, maanaam xeex. Yow loolu loo ci wax?
Waaw, xam nga bu nu Yàlla boolee ci combat dóor bi ba pare.
Waaw.
Xam nga mas na wax benn wax boo xam ne nii dama ko koy rappelé waat moom Boy Niang. Mu daje ak Sa Thiès, mu ne bu nu bëree ba pare, di nga ma tóojal.
Waaw. Di nga ma tojal, waaw.
Ñun ak moom bu nu bëree ba pare, moom moo nuy tóojal bala ñoo dem MMA.
Waaw.
Bu nu jógee ci waaw, bu nu bëree ba pare moo koy tóojal comme la mu waxoon Sa Thiès.
Boo leen bëree le premier janvier, Reug Reug mooy Boy Niang mooy tojal Reug Reug. Waaw.
Moom ñun ñoo koy wax bu nu bëree ba pare dinañu tóojal. Dina xam ne mag ak xale yemuñu.
Kon su paree kon tal combat MMA bi.
Du ko tal MMA. Te bu boobaa neneen fële géeju Pikine la.
Waaw.
Fële ñu naan géeju Pikine la.
Waaw.
Nan fa daje ñun ak ñoom ñu contact.
Ngeen contact. Kon waxu Père Dégol bi kon da nga ko déggal kon. Bëgg nga loolu kon.
Nee naa la aéroport la ñu jëkkee. Waxu dégol bi ànd naa ci 100 pour cent.
Ànd nga ci 100%.
Nan déparé aéroport.
Waaw.
Arrêt buñ taxaw, arrêt buñ jub ñu taxaw ñu contact.
Ngeen daan ko yéegaat.
Ñu daan ko yéegaat. Arrêt buñ jub ñu daan ko yéegaat. Ba kara ñuy egsi.
Ba kala ngeen egsi biir Caaroy.
Ñu ba kara ñuy egsi biir Thiaroye wala ba kara ñuy egsi Pikine.
Pikine.
Waaw, ñu jiital ko ba Pikine.
Ba Pikine.
À péage la ñuy jaare, arrêt buñ egsi ñu taxaw.
Ngeen taxaw
Ñu combat ak moom, ñu daan ko, ñu yéegaat, ñu ñëw. Waaw.
Papa, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, lu dul sant Sénégalais yi. Tey tàllal loxo Sénégalais yëpp, tey ñaan Yàlla. MMA bi nu jëm, Yàlla nu ci Yàlla defal ndam lu sedd guy.
Amiin.
Di gërëm monde entier sénégalais yi ñuy déglu, surtout waa diaspora bi. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp nag.
Waaw.
Di oo sunu mbokk yëpp, mbokki lébu yëpp, fukki penc yeeg ñaar yëpp.
Yéeg ñaar yi.
Ku lim nag di nga juum, moo tax bëgguma lim. Mais ñu ngi leen di ñaan, di leen tàllal loxo, di wax ne combat MMA bii nu am, ñu ngi ciy ñaan mbokki lébu yëpp pour ñu jàppale ñu, ñaanal ñu ci pour Yàlla defal ñu ci ndam. Surtout waa Mbaaw, Tëngéej. Tëngéej dañ fa am ay mbokk.
Tëngéej.
Dañ fa am ay mbokk. Dañ fa am ay mbokk.
Waa Tëngéej.
Dañ fa am ay mbokk. Waa Tëngéej ñu ngi leen di tàllal loxo.
Ndeysaan.
Sama yaay foofu la jógee ñëw Caaray.
Ñëw Caaroy.
Kon ñun Tëngéej lañ dëkk. Mbaaw ainsi de suite.
Waaw.
Bargny ainsi de suite. Yeen, Ñangal, Tubaab Jalaaw, Sendu, Mbuur ba Joala, fépp ñu ngi leen di tàllal loxo.
Tubaab Jalaaw Sendu. Waaw.
Djiffer, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Yaraax, ñaa Ñoojoor, Caalaan, Ngor, Yoof, Wakaam, Yaraax, Tubaab Jalaaw, Yaraax, Ngor, Sumbu Jum, ñu ngi leen di tàllal loxo.
Ñoojoor Caalaan. Waaw. Waaw. Tubaab Jalaaw. Ndeysaan.
Di leen wax ne leen na leen ñaanal ci MMA bi pour Yàlla may ñu ndam lu sedd guy.
Jërëjëf.
Ñu ñëw féete ko ci Sénégal. Waaw.
Merci beaucoup père.
Jërëjëf.
Acca kon Aliou, mbégte la ak kontaante bu baax a baax ci képp ku ñu doon teewlu rek ci ETDR Média. Ki ñu seet si woon tey muy suñu papa Alaaji Kan, di papa ci Reug Reug. Dégg nga kàddu yi nga xam te ne wax na ko ci MMA bi, di wax comme ni ñu ko waxee woon rek, Reug Reug na ko àdduna ñaanal pour mu am ndam ci combat MMA bi, ndax tey drapeau bi muy yóbbu drapeau Sénégal lay représenté. Kon fu waay mënti nekk rek tey Sénégalais rek, ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal ki nga xam mooy Reug Reug ci combat MMA bi, Yàlla defal ko ci ndam. Dégg nga tamit li mu wax ci digganteem ak Boy Niang pour le premier janvier, loolu tamit macha allah. Après yéenay jugé rek, mais ñi ngi sant ñëpp daal, ci gërëm ñëpp, di wax Aliou kontaan naa ci yow, di wax képp kuy di ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci ETDR Média rek, ñu ngi lay kontaanee, di la jaajëfal bu baax a baax, di wax jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.